Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu mbokki Pango jàng wolof benn Mbay Géey Syll moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di jébbal nuyoo bi ak ziyaara bi sëñ Cheikh Syll mi ngir mu jotal ñu ko képp koo xamee ni ak limatam mi ngi ci kippaango gi. Am mbégte lool dellu siwaat ci mboorum Kajoor mi. Xam ngeen ni mboor mee jàll ñëwoon nañ ba ci Dameel Maajoojo, ba ñëwoon ci digganteem ak Lat Joor la ci xew. Ma ñëwoon ci xareb ngol-ngol ba. Ba may tàggoo ak yéen, waxoon naa leen ni bu leen juboo dinaa leen indil xareb ngol-ngol ba. Ba am ñu ko rafetlu woon, wala ñi ci ëpp rafetlu woon ko, ngir ma indil leen ko. Waaye nag dafa am loo xamante ni bii def naa bu ngeen dégloo mboor mi da ngeen ma mën a baal. Loolu mooy li wolof yi wax ni lu jiwu wa jeexul jógu fa. Mboorum keroog mi dafa fas woon lool ci diggante Lat Joor ak Majoojo, ñu tënkoon ko. Tey jii nag dafa am luñ ca bàyyi woon indi ko, gën koo yaatal ba daanaka mboorum tey mi ci diggante Lat Joor la ak Dameel Majoojo. Ndax day lu ngeen war a xam lool, bu ñu ko tëboon indi xeexum ngol-ngol baat lii dafay lu am solo. Duma leen wax lan la, waaye jàpp naa ni bu ngeen ko dégloo ba noppi di ngeen xam ni lii mu ne su ko woon a ñàkk indi doog a dem ca xeex ya, ndax noo ko seq te bu ko sunu borom dogalee talaata ji jot mboor dana ñëw. Kon moo tax lii ma mën a wax ne xëj na lu manqué woon la ci mboorum keroog ma, moo tax ma indi ko. Kon dañuy tabbi ci liggéey bi rek. Yaakaar naa ni lii ma leen di balu, bu ngeen dégloo mboor mi di ngeen ma ko baal. Maa ngi dégglu ndax dafa ne at ma ca topp la ñu falaat Majoojo. Déedéet, weer wa ca topp. Majoojo duma yooyu, duma yu metti yooyu ñu ko duma Kokki ba mu daw dellu si waat Kajoor, ci weeru janvier la am. Ci weeru février wa tubaab yi daal di koy tegaat ci nguur gi, mu doonaat dameelu Kajoor. Waaye xam ngeen ni géej yi dañoo mën a xeex, ndax jamono jooju fekk na Debbo Sukka mi nga xamante ni bii moo Ngoone Latiir ñoo bokk lépp, yaay Lat Joor, te moom Debbo Sukka mooy yaay Sàmba Yaaya. Jamono jooju Majoojo moo doon borom këram, moo doon jëkkëram. Waaye nañu defoon Makoddu ba ñu ko mayee waajuru Lat Joor di Ngoone Latiir, te mu ñëw di mandeeg di def yu dul yoolo ba Ngoone Latiir tollub diggante muy Birima muy magi Lat Joor, dañu ko daal di dàq génne ko Kajoor, daal di tas sëy ba. Majoojo bi tam ba mu jógee, ba mu dawee Kajoor, ba mu dawee Kokki, moom xanaa defe naa ni mën nañ koo tudde dawkat bi. Makoddu sa joma nga ak Makoddu, Makoddu damel bi li mu daw bari na de. Xam naa ko xooloon ñaata ñay la daw de, ñay yu bare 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 lay doon. Géej gi mën a xeex gi ñu mën a xeex tax na ba mu dawee Kokki ba ñëw Kajoor, dañoo daal di tas Linguère Debbo Sukka, daal di tas sëy ba, ndax Majoojo moo ko yoroon. Waaye sunu waajee di Samba Maram Xay mi jëkk li tubaab di wax transhumé, Fàqe fële ku jekku rek mu ànd ak yow. Jamono jooju moom moo doon jëwriñ mbul. Jëwriñ mbul day am doole. Ba mu gisee ni Makoddu jekkadi na te géej gi itam xam ni Samba Maram Xay jëwriñ mbul day am doole, dañoo daal di tas Debbo Sukka mi nga xamante ni Maajoojo mi Samba Maram Xay àndaloon moo doon jëkkëram, dañ ko daal di tas rek, daal di koy may Samba Maram Xay. Samba Maram Xay daal di ñëw, daal di ànd si ak Lat Joor jàmbu Majoojo. Tas nañu jabari Majoojo, may ko ko, bàyyi na Majoojo ñëw ànd si ak Lat Joor. Loolu ci weeru février la am. Ba ñu eggee ca weeru juillet wa, Lat Joor këfaat nguur gi ci Majoojo. Këfaat googu mu ko këfaat nag, Majoojo daw laqatu yi ca tubaab ya. Tubaab yi ñëw dal ci kaw Lat Joor, mu génn Kajoor. Naka mu génn Kajoor, tubaab yi daal di fay tegaat Majoojo. Samba Maram Xay dellu si àndaat ak Majoojo. Defe naa loolu moom ñëwoon naa leen, ñëwoon naa ci ba ni woon tubaab yi léegi redoute bi ngeen di def te Laurent jiite ko, sama mbooloo, mbooloom Majoojo ak liggéeykat yi fi nekk, bu nu àndee rek Lat Joor du doy. Ba loolu moo taxoon ñu dajale seen mbooloo yooyu ci weeru décembre, dem fekki Lat Joor Ngol-Ngol. Waaye dootuñu ko nettali de. Diggoon naa leen ni leen xarem Ngol-Ngol bi dinaa ci ñëw ak yéen, waaye lii day loo xamante ni bii mënul woon a ñàkk, ndax mboorum keroog mi daanaka tënk la woon rek. Moo tax nag ma dellu si ci waat ci indi ci lii nga xamante ni bii ci mboor mi la bokk. Birima moomu bi mu saayee, lu jiitu ñuy fal baayam boobu di Makoddu, ñoom Lat Joor demoon nañu Jolof ànd ak Tanor Fatim Kuro Ngoy ngir mu jàppale leen ñoom géej yi. Ba Tanor Fatim Kuro Ngoy waajaloon ab xare ngir song si Kajoor. Dañoo wax sax ni moom jël nguur gi la naroon, jàppalewul woon ñoom Lat Joor pour ñu géej gi falu, waaye da cee bëggoon a profité moom pour doon buur ba Jolof ba noppi doon dameel. Ba mu waajalee xare boobu nag, jàmbur yi Kajoor yi dégg ko, lañ ne kët kon nañu fal Makoddu, moo gën buur ba Jolof di falu Jolof ñëw falu Kajoor. Kon ci loolu ci lañu profité woon ba fal Makoddu mi nga xamante ni bii mooy bàyyi Birima, ndax ci moom la ñu gisagun doom ju njëkk a falu baayam, moom fa jógee baayam wuutu ko. Comme noonu ma leen ko waxee nag, moom Makoddu bi mu toogee te la ñu bindant, la ñu daalente woon ak tubaab yooyu yëpp mu dindi ko, xeex ak tubaab yi ba jàtti tubaab yi dàq ko, mu génn dem Saalum. Ci la tubaab yi fal Majoojo. Sunu waa jooju di Majoojo nag, bi ñu ko falee, ci la ko Lat Joor laaj ndomb ak tànku barget, ndax saa xewar soxna Mbay bàyyi Lat Joor bi fi Makoddu nekkee, moom moo doon Barget. Bi nga xamante ni bi Majoojo falu na, Lat Joor laaj ko ndombak Barget, mu takkal ko Lat Joor, Lat Joor doon Barget. Maanaam dammel boo xamante ni bi yaa ngi doog a falu, da ngay def ab tukkim nemmeeku ci biir Kajoor. Majoojo bu muy dem ci tukki boobu di wër, Lat Joor ak Demba War ñoom ca la ñu àndoon, ndax booba Lat Joor am na ndomb ak tànk, Barget la. Waaye ba ñuy tukki ba dem Ngiig Faal, waa Ngiig dafa am kàddu yu ñu yëkkati yoo xamante ni bii neexut Lat Joor, ndax biñ ko nuyolee mu doon Barget, waa Ngiig Faal dañ ni: "Ah, waaye yéen, ngóor si wala ngone si ak jubbi njóobeenam yi moom ngeen ni mooy Barget." Wax jooja nag dal di ñulug Lat Joor, mu gis boppam. Bañ jógee Ngiig Faal, mu daal di dem Sagata ci baayam Saa Xewar Soxna May, xamal ko ni ko daal dama bëgg ku ma magal, ndax kàddu yee ma dégg Ngiig neexuma, dama bëgg dugg néegu góor. Booba Lat Joor ci 17 at lay toll. Ñu daal di waajal ab lël bu mag ci xam naan ngi nekk ci wetu Cilmaxa. Waajal ko mu doon lël bu mag boo xamante ni bii nañu ko waajale jéggi na dayoo. Ba ñu ko defee nag, Majoojo daal di tàmbalee am xel yaar ni géej yi dey am na lu ñu nar, ndax ñi ngi dajale mbooloo. Gis na ni daal ñi ngi dajale mbooloo, ba mu taxaw ni leen lël bi du ngeen ko defee foofu ci xam naan, daal di koy tere. Jamono jooju Majoojo, Lat Joor mi mu defoon Barget, seen diggante neexatut, ndax ndomb googu mu jox Lat Joor muy Barget, Lat Joor da ko laajaat yeneeni ndomba ngir mu jox ko ko, muy ndomb ak jàmbur ak mbéy jën. Bi mu ko waxee Majoojo, Majoojo ni ko: "Ah, yow kay nag ci yow Barget rek ngay mën a doon, ndax sa baay musta weesoo doon Barget, Barget rek la sa baay doonoon." Lat Joor ni ko: "Yow, lu sa baay doonoon? Yow mi doon dammel tey, lu sa baay doonoon? Yow sa baay calaw la woon. Calaw mooy ki topp ci teeñ ca Bawol, ndomb ak calaw, ki topp ci teeñ ca Bawol lañ koy takkal." Loolu mu wax Lat Joor ni ko nag yow sa baay Barget rek la woon. Ñuluk Lat Joor. Lat Joor dafa yàgg bañ ci deret ji la. Lekkee di doon dammel daf kon yow sa baay lu mu doonoon? Yow sa baay calaw rek la woon di toppoon ci teeñ. Loolu naqaril seen diggante lool ba Majoojo ni lël bi du amee xam naan. Bi mu waxee loolu nag, comme Kokki bokki Lat Joor lañu, ñoom Lat Joor ak Demba War daal di jëlee lël bi xam naan, daal di dem Kokki. Ba ñu demee ñu waxtaan ak Sëñ Kokki Sàmba Aminta Yàlla mu daal di leen di jox ay toolam fa ñuy wax Coxur, ndax booba Kokki bokki Lat Joor lañu, ndax soxna Aminta Yàlla moom Sëriñ Kokki Njaga Isa, maanaam dendandoob Sëriñ Kokki Njaga Isa, bàjjanu saa xewar soxna Mbay la. Kon waa Kokki dalal leen, daal di leen di jox lew woowee ngir ñu def fa lël ba. Waaye bi ko Damel Majoojo déggee, dafa daal di yebal ndaw Kokki ni ko boo demee neel sëñ Kokki ñooñee buñ ko fa lëlee na leen génne. Ndaw li ñëw Kokki ni sëñ Kokki, Damel de moo nu yónni Majoojo, nee na daal lël bii ñu fi bëgg lël Lat Joor ñoom bu ñu ko fi lële, maanaam xupp leen daal. Comme ñoom ay sëriñ lañu, mu mel ni dañ caa xaw a am ak jaaxle. Waaye soxna Aminta Yàlla moo wax la tax ñu jéngu. Soxna Aminta Yàlla moo leen ni Damel bee di Majoojo dey daa xam ni samay doom ay sëriñ lañu, waaye tey dey bu fekkonte ni dama jur ay ceddo, xalaat bi mu am du ko xalaat, waaye nag li ma jur ay sëriñ moo tax. Aha, naka mu ko wax nag, ñu daal di gis seen bopp, daal di xamal ndaw la ni ko boo demee neel Damel, sëñ Kokki nee na ñii ay bokkam lañu, da leen a dalal, du leen génne. Xalaatu ko. Ndaw la daal di dellu ca Damel Majoojo wax ko li ko sëriñ Kokki wax. Aha, Majoojo dal di mer lool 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 lool, dal di waajal ab xare ngir dem songi waa Kokki ak Lat Joor. Moom la ñuy wax xareb Cuxur wala xareb Kokki. Waaw, may fàttali rek ni kàddu yooyu nga xamante ni bii soxna Aminta Yàlla doon maami Lat Joor, ndax mooy bàjjanub saa xewar soxna Mbay, bi waa Kokki di yox yoxi mu ni leen dama jur ay sëriñ, waaye bu ma juróon ay ceddo kon du demee nii. Ñoom ca lañu gis seen bopp nag, daldi ni ndaw la boo demee neel Damel dal baa taxuta doon baadoo la. Sëñ Sàmba Aminta noonu ma ko waxe woon ni moom du leen génne ndax ay bokkam lañu. Majoojo dal di waajal ab xare. Xare boobu ba ñu ñëwee waa Kokki ànd ak Lat Joor di xare bu metti nga xamante ni bii mooy ñaareelu xare bi Lat Joor xare, ndax Makodd mi nga xamante ni moo yoroon yaay Lat Joor Ngoone Latiir ba amoon ca Birima, Birima doon dameel te teel a faatu. Waxoon naa leen ni Lat Joor demoon na àndi ak Tanoor Fatim Kurangoy ngir mu jàppale leen ba géej gi falu. Kon xeex nañu ak ba Koddu bi nga xamante ni bi njàmburi Kajoor yi yëg nañu pexe mi Tanoor Fatim Kurangoy doon fexe ak Lat Joor, ñoom ci lañu daal di gaawtu fal Makoddu. Waaye bañ ko falee teewul Lat Joor ak Tanoor Fatim Kurangoy xeex nañu ak Makoddu, mooy xeex bi ñuy wax xeexu Déni Ngaraaf. Déni Ngaraaf xeex nañ fa, waaye Makoddoo leen bom, moo jël ndam la, muy xeex bi Lat Joor njëkk a xeex. Ñaareelu xeexu Lat Joor nag mooy cong mi ko Damel Majoojo song mook waa Kokki, te mooy xareb Cuxur wala xareb Kokki, te mu amoon ci 12 fan ci weeru samwiye atum 1862, 12 janvier 1862. Mu mel ni lël bi di 12 fan ci janvier lëlu Lat Joor la, ndax xeex bi ci la ko xeex. Waaye 12 fan ci weeru samwiye atum 1871 ci lañu ko delloowaat ndammeel ga, gannaaw ba ñu ko dàqee ci atum 1864 mu dem Saalum. Ci 12 fan ci weeru samwiye atum 1871 ci lañu ko delloo ndammeel gi. Kon lël bii ñëw na ñaari yoon ci dundug Lat Joor. Bii ci la xeex ñaareelu xeexam, ñaareelu xareem. Beneen bi ci lañu ko delloo ndameelu Kajoor gi 9 at gannaaw xare bi. Xare boobu nag bi nga xamante ni bi dameel ñëw na, Lat Joor ak waa Kokki duma ko duma yu métte métte métti ba mu def aw maninam mooy lan, te teewul te booba tubaab yaa ngi ànd ak moom di ko jàppale, waaye dañ ko wulee wulee wuli ba mu daw mook la desoon cab xarem, mu daw dellu Kajoor. Waaye ba ñu eggee ca weeru ca at ba ci topp la ko tubaab yi tegaat ci ndammeel gi moom Maajoojo. Waaye daal Lat Joor ci néegub góor, néegub góor la nekk, ñu koy nettali sax ñoom Asama Roqe ak ñooñu wax nañu ni li ñuy wax am njulli, mbubum njulli mi ba muy war ci fas wa dafa faste loxoy mbubb ya, nga xamante ni bii góom bi xeex bi muy xeex wax nañu teg gi sax dereti góom bi daf ca bari woon lool. Loolu yëpp di wane ak njàmbaaram, te boobu ay atam bariwul moom Lat Joor. Maa ngi dégglu ndax dama ne at ma ca topp la ñu falaat Majoojo, déedéet, weer wa ca topp Majoojo duma yooyu, duma yu metti yooyu ñu ko duma Kokki ba mu daw dellu si waat Kajoor, ci weeru janvier la am. Ci weeru février wa tubaab yi daal di koy tegaat ci nguur gi, mu doonaat dameelu Kajoor. Waaye xam ngeen ni géej yi dañoo mën a xeex, ndax jamono jooju fekk na Debbo Sukka mi nga xamante ni bii moo Ngoone Latiir ñoo bokk lépp, yaay Lat Joor, te moom Debbo Sukka mooy yaay Sàmba Yaaya. Jamono jooju Majoojo moo doon borom këram, moo doon jëkkëram. Waaye nañu defoon Makoddu ba ñu ko mayee waajuru Lat Joor di Ngoone Latiir, te mu ñëw di màndeek di def yu dul yoonu ba Ngoone Latiir tollub diggante muy Birima muy magi Lat Joor, dañu ko daal di dàq génne ko Kajoor, daal di tas sëy ba. Majoojo mi tam ba mu jógee, ba mu dawee Kajoor, ba mu dawee Kokki, moom xanaa defe naa ni mën nañ koo tudde dawkat bi. Makoddu sa joma nga ak Makoddu, Makoddu damel bi li mu daw bari na de, xam naa ko xooloon Ñaata ñay la daw de, ñay yu bare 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 lay doon. Géej gi mën a xeex gi ñu mën a xeex tax na ba mu dawee Kokki ba ñëw Kajoor, dañoo daal di tas Linguère Debbo Sukka, daal di tas sëy ba, ndax Majoojo moo ko yoroon. Waaye sunu waajee di Samba Maram Xay mi jëkk li tubaab di wax transhumé, fàqe fële, ku jekku rek mu ànd ak yow. Jamono jooju moom moo doon jëwriñ mbul. Jëwriñ mbul day am doole. Ba mu gisee ni Makoddu jekkadi na, te géej gi itam xam ni Samba Maram Xay jëwriñ mbul day am doole, dañoo daal di tas Debbo Sukka mi nga xamante ni Majoojo mi Samba Maram Xay àndaloon moo doon jëkkëram. Dañ ko daal di tas rek, daal di koy may Samba Maram Xay. Samba Maram Xay daal di ñëw, daal di ànd si ak Lat Joor, jàmbu Majoojo. Tas nañu jabari Majoojo, may ko ko, bàyyi na Majoojo, ñëw ànd si ak Lat Joor. Loolu ci weeru février la am. Ba ñu eggee ca weeru juillet wa, Lat Joor këfaat nguur gi ci Majoojo. Këfaat googu mu ko këfaat nag, Majoojo daw làqatu yi ca tubaab ya. Tubaab yi ñëw dal ci kaw Lat Joor, mu génn Kajoor. Naka mu génn Kajoor, tubaab yi daal di fay tegaat Majoojo. Samba Maram Xay dellu si àndaat ak Majoojo. Defe naa loolu moom ñëwoon naa leen, ñëwoon naa ci ba ni woon tubaab yi léegi redoute bi ngeen di def te Laurent jiite ko, sama mbooloo, mbooloom Majoojo ak liggéeykat yi fi nekk, bu nu àndee rek Lat Joor du doy. Ba loolu moo taxoon ñu dajale seen mbooloo yooyu ci weeru décembre, dem fekki Lat Joor Ngol-Ngol. Waaye dootuñu ko nettali de. Diggoon naa leen ni leen xarem Ngol-Ngol bi danaa ci ñëw ak yéen, waaye lii day loo xamante ni bii mënul woon a ñàkk, ndax mboorum keroog mi daanaka tënk la woon rek. Moo tax nag ma dellu si ci waat ci indi ci lii nga xamante ni bii ci mboor mi la bokk. Xareb Ngol-Ngol bi ma leen waxoon ni danaa ko indi tey nag, xam naa mboor may ñëw lañu ci dellu si, ndax dafa mel ni lii ñu indi ci diggante Lat Joor ak Majoojo, bu ñu ko romboon, yëf yi da dul mat. Moo tax waxuma la xareb Ngol-Ngol, waaye xareb Looro bi nga xamante ni bii ca la tubaab yi fayu fayin wu ñaawa ñaawa ñaaw ba rey Lat Joor lu mat 500 nit, te loola du woon seenu njàmbaar. Ba doole ya tolloo, ñu fekk Lat Joor Ngol-Ngol, da leen a toroxal, rey la ca ëpp, ñenn ña gaañu, ñu ci ca des daw. Loolu ci weeru décembre la amoon. Ba loolu amee nag, ca Tugal amoon na fa ay jumtuwaayi xare Yoo xamante ni bii dañu ko tere woon ni kenn dootu ko jëfandikoo tugal. Mooy li tubaab di wax des armes non conventionnelles, muy jumtuwaay xare yoo xamante ni bii kenn waru koo jëfandikoo. Ndagam Lat Joor toroxal na leen Ngol-Ngol nag, seen loolee ñu doon wooye ay mitrailleuse yoo xam ne dañ ko daan monter ci ay tànk, ay roue, moom la ñu dem indi ko. Ba ñu dajeeg Lat Joor ca Looro, jumtuwaay yooyu la ñu jëfandikoo, te booba xameeguñ ko nii. Ñu ànd ak Lat Joor, seenu njàmbaar jàpp na leen ba ñoom li ñu xamoon ci xare mooy tampaloo. Bu ñu xësee jàkkaarloo ak noon bi, du ñu dellu gannaaw, kanam rek. Tubaab yi nag waajal ngànnaay yooyu nga xamante ni bii dañ koo tere tugal, indi ko ca toolu xareb Looro. Looro mu ngi nekk ci arrondissement Sagata fi nu toll. Bi nga xamante ni bii ñaari xare yi jàmmaarloo dañu nag, ñooñ Lat Joor dox jëm ci tubaab yi, tubaab yi di jëfandikoo ngànnaay yooyu nga xamante ni dañ koo tere Europe. Ñii di dox rek, ñuy dóor, ñuy daanu mel ni ay weñ. Ndax booba ñoom, ni ma ko waxee, li ñu xamoon ci xeex mooy songu rek. Tubaab yi nag, ngànnaay yooyu la ñu jëfandikoo, te booba Sénégal xamuñu ko, ñooñ Lat Joor xamuñu ko, te it du woon yoon ngir ñu jëfandikoo ko. Loolu moo tax ñuy wax ni tubaab yi, Lat Joor daf leen a duma Ngol-Ngol, ñoom ñu feyoo Looro. Incha Allah, bu jógee ci xare Ngol-Ngol bi, dañuy ñëw ci xare Looro boobu nga xamante ni ba ca Lat Joor jógee ak ña ko dese woon, ca la dem Saalum ci Tafsir Maba Jaxu Ba. Kon incha Allah danañu ñëw ci xareb Ngol-Ngol, ñëw ci xareb Looro, doog a toppaat nag Lat Joor ba ni mu jógewaat Saalum 7 at, ndax xeex bi 1800 la woon ak 64. Kon ni ma ko waxee woon, ci 12 fan ci weeru janvier atum 1871 ci la ñu delloowaat Lat Joor ndameel gi, muy lël boobu nga xamante ni bii ci la xeexoon ak Maajoojo ca Kokki. Kon dañu leen di jox daje rek, incha Allah, ci mboor mi di topp ci mi. Waaw, mbokk yi, kon mboor maa ngi noonu, noonu ma leen ko waxee rek, incha Allah, mboor mi ci topp. Kon danañu dugg ci xeex yooyu nga xamante ni Lat Joor Ngoone Latiir xeex na ko, tàmbalee ko ci xareb Ngol-Ngol. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen jéggulu digg gi ma leen digoon xare ba, waaye jàpp naa ni lii ma indi itam dafa mënul woon a ñàkk. Kon ñoo ngi xaar seeni njañ ak seeni taxaw seetlu. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen waa Kippaango Jàng Wolof Benn, Mbay Géey Syll moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di jébbal nuyoo bi ak ziyaara bi sëñ Cheikh Syll mi